Bismillah, asalaamaaleykum. Ñu bari dañuy dégg liggéeyu kurus tax comprendre uñ wala xamuñu lan moo koy def wala lan la wala ci lan lañ koy def. Ñu bari jàpp nañ na xëccoo ay marché wala xëccoo ay projet wala yëkkatiku rek lañ ci liggéey, waaye lépp lu nit di takk wala lu muy sangoo wala lu muy naan dañ koy liggéey ci kurus. Moo xam cat moo la jàpp wala rab la wala liggéey la wala nga bëgg yëkkatiku ci sa wàllu liggéey wala sëy bu am coow wala jafe-jafe wala ngoro gu am coow wala jafe-jafe, yépp mënees na koo liggéey ci kurus ginnaaw bi ñu amee turi nit ki ak turu waajuram. Ba tey ki nga xamante ni boroom këram dafa tukki wala soxnaam tukki, mu bëgg koo ñaanal te fa mu nekk pour mu yónnee ko, ndax bari na ci réew yi ñoo xamante ni ay téere wala ay saafara dafa dugg. Loolu ñu yàgg liggéey ak ñenn ci ñi nekk ci côté Moyen-Orient bi xam nañ ci dara. Am na ci yenn réew arab yoo xamante ni su may liggéey ak ñoom ci kurus laa leen di liggéeyal, ndax fañ nekk seeni gouvernement dañuy tere ay saafara wala ay téere wala ay xaatim yu fay dugg. Léegi nag kooku turam ak turu yaayam rek ngay soxla pour liggéeyal ko, su fekkee cat dafa nekk ci moom wala liggéey dafa nekk ci moom wala wërsëgam am yàqu-yàqu, incha Allah.